Duma la yokkal, duma la wàññil. Say waxu démb laa lay indil, tegal say waxu tey. Ndax Babacar mii dafa def lu doy waar, muy dafa taxaw ci télé saaga suñu premier ministre, te dinaa leen ko tegal léegi. Dafa taxaw saaga suñu premier ministre, te dinaa leen ko tegal léegi, ngeen déglu, ñu dégloo ndoo ñun ñëpp. Parce que aussi tamit lu amul preuve rek baaxul, te man damaa bëgg ñuy dox ci ay preuve. Déglu leen bu baax a baax waa ji di muy wax.
Yéen du ngeen nekk ay nit. Ay dialogue bi waaw, xam nga ay waxu dof yoo xamante ne nii, c'est que dafa am ñoo xamante ne dañoo jigéene quoi, ay boo yoo xamante ne franchement dañoo jigéene quoi, comportement wu jigéen dëgg lañ yor. Ay dialogue bi waaw, war ñu may opposants yi ñëw foofu di wane seen bopp, ay Khalifa Sall wala ñu leen noonu may tribune ñuy wax, may wax yooyu, may wax yi lan waxu dof yooyu, naka la ko nit mën a waxee? Xam nga lii moo tax booy APR yi, xam nga bu leen jekkoo yenn saa yi di leen bëgg rey, ndax seen ëppal bi ngeen ëppal, ndax seen maanaam seen ñàkk dal bi ngeen ñàkk dal, con bi nga xamante ne moom moo nekk ci yéen, parce que vous êtes des cons. Am na patriote yoo xamante ne ay vrai con lañu. Tribune bi Ousmane Sonko tijji nii sax moo leen may occasion ñu génne di sonal nit ñi.
Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, ziyaara leen. Avocat Sonko la gars yi. Ah, affaire yi mi ngi bëgg a feeñ. 2023 dama fay defoon vidéo boo xamante ni nii am ñu bëri bëri ñoo xam ne si nii si bu ñu woon li may wax sax, mais affaire yaa ngi bëgg a feeñ de. Waa ministre yi ñu menacé ak DG yi ñu menacé pour lan la? Wax naa ci, waxati ci, du ma ci tàyyi de. Bàyyi leen ministre yi ngeen di menacé. Ministre yi mënuñu leen a fal ak DG yi ñu jox leen ay poste, laaj leen résultat, ñu leen di menacé ci ay yomb ñoo gis, jafewu ñoo gis. Waa léegi bu ngeen leen gisee pour lan la, lan lañ leen di apporter? Ah, man ta en tant que patriote boo xamante ne ni Sénégal la ma ñor, man résultat moo ma gënal di gis DG wala may gis benn ministre. Te gars yi attaqué DG yi ak ministre yi en général leen la ñuy wax, boo leen woowee doo leen di jot, boo leen lu ngeen leen di doyee, ñoom jox nañ leen liggéey, ña nga ca, dem leen ngeen liggéey yéen tamit li ngeen war a liggéey. Ah, baax na. Man de am na lu ma fi waxoon day ngeen def koy caaxaan la ma di ma boole kalaame maag waa Pastef Touba, kalaame maag Cheikh Thioro, ko ne ñu boole maag moom. La ma waxoon dara du ko dindi de. Baye Assane Mesere waxaat na ko ci suba, nee na dafa am ay patriote 100%, am ay patriote 50-50. Mooy patriote 50-50 mooy ñi nga xam ne si nii dañoo gisoon ne affaire bi boo ci dee wax xaalis bi day jóge ci diaspora, fu ne lañ lay jëlee di la jox. Am ci ñoo xamante ne nii dañoo gisoon ne projet bii gagné la jëm, dañuy gagné état bi, ñu ñëw ci pour après ñu gagné ci ay dara. Am na ci ñoo xamante ne nii, am na ci koo xamante ne nii, am na ci koo xamante ne nii ab frustré la. Gis naa ko muy kaas, gis naa ko muy kaas. Kooku noonu bi ñu doog a gagné assemblée bi, maanaam bi élection législative yi doog a jeex, lañ ma informé woon ne ma fi mu toll nii problème am yëpp mooy bu ñuy jëndal député yi ay oto mu gagné marché bi. Marché boobu noonu moom moo nekkoon projet, mais bi ngeen gisee ñu ne projet oto yi joxe nañ ko, ah, ngeen gis ko mu génn di pokoleeru, di wax, mi ngi pokoleeru de. Intérêt rek, intérêt rek, intérêt rek. Su ma leen tuddalee kooku noonu, ñenn ñi nañ xam, ñenn ñi soxlawul ñuy xam, mais ñu ci bari laa la wax de. Mu nekk ci tiktokeur yi, mu nekk ci ñeneen ñi, maanaam ngandal làmmiñ mën a la wax, xamal ni ngay ranger say wax, ngay dem ci plateau yi rek ñu ne yaa toj mboy gi. Am na ci koo xam ne si nii dañ ma doon woo naan ma diw moom xanaa dina dugg ci liste électorale yi. Ma leen ne liste yi noonu la, xanaa yéen da ngeen yaakaar ni jiite Pastef fi ay dof lañ, ba kuñ gis nga ne ci réseaux sociaux yi ak télé yi, site internet yi rek ñu jël la dugal la ci liste yi. Xam nañ kan mooy kan. Am na ñoo xam ne si bu rombee ne ci télé yi, travail de base ne ci terrain bi, defuñu si virgule. Maa leen wax loolu. Chantage bi nag fi mu toll nii, ah, baax na ba ci kanam.
Déglu leen bu baax.
What are these machines for?
Bu fekkee son bi mi ngi baax ne mi ngi baax. Déglu leen bu baax a baax ki ma leen di tegal moo nekk kii sama ginnaaw nii, muy Babacar Lo Ndiaye, dëkk Kaolack.
If you're
Nee na dafa bokkoon Diomaye président, dafa génn taxaw di wax Ousmane Sonko lu ko neex. Déglu leen bu baax a baax li muy wax.
Support your big project.
Balaa boobu.
Taxawaalu di et puis.
Maa ngi lay ziar.
Balaa boobu damay jëw ci li nga xam ne moom moo nekk Seneweb. Damay wax ak Seneweb. Seneweb ak yeneen ñi nga xam ne tey instant bi ñoom ñoo nekk yeneen chaîne internet yi. Seen internet yi, am leen respect ci doomu aadama yi. Respect bi ngeen war a njëkk am ci nit ñi mooy ñun dañoo am premier ministre, am président. Dañoo am premier ministre, am président.
Ah, gars yi sa bëgg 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 te mënul baw laa bay la dara yaaxoo day la kaa ji.
Aujourd'hui aussi, c'est
Kii nag gën mën a bësam ay bësam rek ba ko taxee jóg moom dana gañe bës yi barka nday may. Hey, Ousmane Sonko lii la yeb ebbil ka seet bàyyi ko ebee diin ko ebbi te kenn du leen wax ebbi leen barka nday may lan waaye aw laa dem jàppale dem dëkkab jàmbur riwab jàmbur barka nday may ña solal la ña traduction delli si amën añu mën demulaa si benn jallir di ka di am ak moom ay liggéey yi contrat a ngi Afrique rek la bay waara bi si biir Afrique. Néew ma Sénégal du nga de, mais Afrique ang see bay sab waar a mën politique kan barka Rasulullah a mën a ñu gën a fiitem ndaw nag ëpp ñu am xel bëgg sam réew.
Yéen waru leen a bàyyi ñuy jël ay institution di toog seeni plateau di leen traiter de tous les noms en direct. Yow nga nekk ki nga xam ne yow yaay présenté émission boobu noonu, nga koy bàyyi muy wax lu ko neex. Parce que Babacar Ndiaye mii, Babacar Lo Ndiaye mii, bu taxawee jàkkaarloog yow, yow mi nga xam ne yaa doon yaa téye woon émission bi, mu naan la Ousmane Sonko du wax ko tu dëgg, fenkat la, nga toog di ko ci bàyyi, tu es complice, tu es complice te duñu leen ko may. Barke alxuraan kam duñu leen ko may. Ousmane Sonko demaluñu fenn. Vous êtes complice, yéen télé yooyu noonu ak yéen ñooñu nga xam ne yéenay def émission yooyu noonu. Parce que lan moo war a tax ay nit di wax ay idiotie, ngeen toog di ko déglu, ngeen xam ne kii dafay fen, ngeen bàyyi ko muy continuer di fen, te ngeen xam ne que carrément si kii c'est un moom mooy menteur bu mag bi. Parce que menteur la te c'est un manipulateur. Lan moo ko def un manipulateur? Dinaa leen woon léegi lan moo ko def un manipulateur. Dama leen di tegal ay kàddoom tey bi mu bokkee ci Diomaye président, am lu ma leen expliquer ba pare indil leen ay preuve ngeen dégg. Du ma dugg ci vie privée am, li nga xam ne moom la teg rek moom laa leen di indil. Nañ déglu bu baax ñu taxaw.
Plus de 14 mois après,
Waaw.
toujours fidèle à mes convictions,
Waaw.
je viens m'adresser aux Sénégalais dans toutes leurs composantes.
Selecta jaar naa la ak ñu mujjee dugg pam nangu jaar naa la yéen ñëpp.
Plus de 14 mois après, je viens m'entretenir au peuple de mon cher pays.
D'accord.
Plus de 14 mois après, je viens communier avec la nation toute entière, sans exception.
Sans exception. D'accord.
Chers compatriotes, le moment est venu pour moi de prendre la décision de me retirer de la coalition Diomaye Président, chose faite avec effet immédiat. Maa ngi lay nuyu Babacar, di nuyu Sénégalais yi may seetaan.
Déglu leen bu baax a baax a baax nag.
Di wax ne je suis à votre disposition ci question yi.
Waa te mais li nga commencé kay moo nekk lu ma bett. Loolu moom lees ko war a expliquer, parce que bi ngay mujjee teew fii jàkkaarloo ak man, ci li ma xamoon, bien vrai parti bi bu pareeguloon, mais adhération bi c'était la coalition Diomaye Président. Pourquoi cette décision en ce moment, 14 mois après d'accompagnement?
Parce que 14 mois après, maanaam sénégalais yi ci boppam seen yaakaar la nguur gi nga xam ne moo fi nekk, muy nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye, moo tas te man nag.
Da ngay duul, tu mens comme tu respires. Ban Sénégal la yaakaaram tas? Dañ lay souhaiter bon vent, sa ngelaw nangu, parce que musuñ laa soxla. Ñàkk laa xam moo tax ñu jël la dugal la ci Diomaye président. Mais ñun xam nañ la, ñun man xam naa la parce que recherché naa la, wax naa ak ñu la xam. Te tey dinaa la won nekk carrément tu es un manipulateur. Yow toog nga woon nag, amul problème, on va en discuter calmement, on va en discuter calmement. Benn jàngo, deuxièmement mooy amoo xam-xam, troisièmement mooy da nga arrogant, da nga yabaate. Parce que yabaate mënut a weesu yow ngay wax sous le nom des Sénégalais, ne les Sénégalais, yan Sénégalais?
Yow ku la yónni? Kan moo la yónni yow? Ak yow lañ la kan moo la yebal ne la demal wax ba ngay wax suñu noo ñun? Loolu rek laa lay njëkk a laaj. Loolu laa lay njëkk a laaj yow ñun ndax ñun ñoo la yónni wala ba ngay wax ci suñu tur? Yow booy génn ci parti bi nga xam ne moom moo nekk coalition Diomaye, boo fa demee ba fay génn pour créer sa parti, tu as le droit. Génnal nga créer sa parti, nga ne man je m'engage pour créer mon propre parti politique, maa ngi ciy woo Sénégalais yi ñu ñëw fekk si ma ci, parce que man lii ak lii ak lii, wax lu la neex. Mais bul génn tey instant bi naan non, damay wax sous le nom des Sénégalais. Ñu patriotes yi ñu ngi def ay erreurs yi nganda nganda nganda. Coalition bii nii, buñ seetaanee ñun ñoo koy yàqal suñu bopp, parce que xamul tax dafa am ñu nekk ci biir ñoo xam ne Ousmane Sonko ñoru leen, Diomaye Faye ñoru leen, coalition bi ñoru leen, seen poste bopp moo leen ñoroon, parce que dañ doon def kettu lan pour am poste. Amuñu poste, moo tax ñuy génne di xataraayu.
Naka la koy waxee? Mais président Macky Sall ci lu muy concentré wu, xam nga mooy lan? Ni muy def ba maanaam son programme, maanaam 3 5 3 bi, Sénégalais yi gis ci seen bopp, naka la ñuy def ba jeunes yi am liggéey.
Dafa bëgg a sa faire un nom, man maa koy may nom bi man ba pare indil ko ay baaram, tegal ko, won leen kii mooy kan, parce que Sénégalais yi bari bàyyi ci xel. Te gis nga nit bu commencé def affaire boo xam day jëm kanam, da nga koy teel a arrêté. Moussa Diop paquet nañ ko ba mu rom benn fan ñu tege ko nee Moussa Diop existé tul, bokkatul. Da ngeen ko gisati ci télé yi. Problème Azoura bi mu fayee te la fay, parce que ñun ñoo ko téye, tegal ko lu ñu koy tegal, génne tege nee. Déglu ma bu baax a baax, parce que ñun ñoo war a am fulla, suñ fulla ay bopp, ba képp ku génn tey instant toll pour taxaw ci bit ne da ngay tirer, ñu wala ne que carrément doo ko fi tirer, parce que xamal nañ la. Booy gars yi, man dama leen wax, c'est clair et net. Ku fi nekk nag naan ma ay noon dañ koy bul ko may buzz, c'est que c'est-à-dire demal. Man je suis là pour protéger ce projet benn, je suis là pour protéger l'image de Ousmane Sonko, je suis là pour protéger le Sénégal, parce que am na ñenn ñoo xam ne ay bukk yi sàngoo deru béy leen. Gis nga El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye yàlla na gudd fan waaye El Malick Ndiaye dafa taxaw ne biir parti bii nii am na biir patriote am na ay bukk yu sàngoo deru béy. Ñëpp naan non non, c'est que c'est-à-dire benn Mollah Morgun génnee fële xataraayu, beneen activiste fële génnee xataraayu, ñun ñëpp ñu daw ne activiste yi la, ñoom ñëpp a yem, ay bukk yi sàngoo deru béy lañ. Bukk yi sàngoo deru béy ñi ngi biir Diomaye président, toog ne mux di jël seeni nit di leen intégré, di jël ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Bàkkaar, parce que ñoom la ñu àndaloon démb, di leen dugg di leen intégré pour jël patriotes yi, mettre leen en mal avec ce gouvernement, pour tey instant li mën a am li nga xam ne moom mooy seen gain de cause, muy lan? Muy récupérer waat Sénégal. Ñun ñoo leen ci war a bàyyi ñun. Est-ce que ñun dañoo war a xeex ba toll fii nii wëlbatiku tey instant waaye waa bàyyi waat waa Benno Bokk Bàkkaar ñuy ñëwaat? Damay laaj ndax ñun ñoo war a toog ñun xeex pendant 4 ans, 2021, 2022, 2023, 2024, 4 ans, 4 années de souffrance, 4 années de martyr, ñu teg ñu lu ne, def ñu lu ne, ñu war a bàyyi tey instant Ousmane Sonko ñu xañ ko élection, tere ko bokk ay élection, mu jëm joxoñ Jomaay. Jomaay jug, ñu ne kat carrément ne jug dem, ñëpp daw topp ci ginnaawam ne Jomaay président, ñëpp daw, ay parti politique yu bari ñëw inséré wu ak moom. Ndekete parti politique yooyu dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo génnee ci ex pouvoir bi, ñëw daw dugg si ci li nga xam ne moom mooy Jomaay président, parce que ñu bari kenn xamu leen woon. Kii mairie Kaolack gi dafa déposé woon de, dafa déposé woon ci mairie Kaolack bi, mais amul sax quelques voix, parce que mënut a gagné kenn ndax yorul sax lu mu campagne. Nit ñi xamuñ ko bu baax, nit ñi xamuñ ko bu baax de, mais déglu leen li tax ma taf waa ji tey, li tax ma indi ko fii, parce que dama koo déglu moo tax.
Du samay intérêt personnel moo ma tax a jóg.
Déglu leen bu baax.
Mais askan bi ñoom mooy yónni te yàkkamti ma.
Encore une fois, encore une fois, ban askan moo la yónni? Encore une fois, ban askan moo la yónni? Bu leen muté, bu leen bloqué, s'il vous plaît, jàppale leen ma. Ban askan moo la yónni? Nee naa la yow booy dem pour départ pour génn Diomaye président, li nga war a njëkk a def mooy da ngaa war a génn, génn naa. Boo créé sa parti politique doog a woo Sénégalais yi.
Sénégalais bu ñu la wuysee après boo demee télé nga ne kat man sama parti ñi nga xam ñoo topp sama ginnaaw jox nañ ma lii ak lii ak lii, ñoom lay tee xeexal lii ak lii ak lii. Parce que yow bu la askanu Sénégal ñoroon tey instant bi toll nii doo dem di génn Diomaye président. Parce que xam nga doo génn Diomaye président parce que ndekete yow la la fa yóbboon mooy poste moo la fa yóbboon, amoo ko. Léegi boo amul poste nag léegi da ngay xataraayu. Nañ leen continuer ñu dem. Buñ paree nag moo woon leen.
Ndonoy mag ñi.
Waaw.
Ñoo ma yónni te yàkkamte ma.
Waa fen rek.
Tey nag dafa baax ñu leeral lu bëree bëri ndax xëy na gëj naa fi.
Waaw.
Mais dama créer sama parti politique tuddee ko Fass Jom, Front africain du Sénégal pour la souveraineté, jonction offensive pour le meilleur.
Gars ñu tapoté.
Le but d'un parti politique, c'est la conquête du pouvoir. Notre objectif, le parti Fass Jom, c'est de remplacer Diomaye Faye en 2029.
Inch'Allah.
Inch'Allah.
Présidentielle.
Moom la ñuy ci la ñuy dox, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Te nag je suis le candidat des Sénégalais te incha allah rabbi ah dinañ ci xam dara ndax.
Da nga sumb sumb bi anticiper ko.
Da nga ñàkk chance parce que xamoo tax nga ñàkk chance. Lenn moo la ñàkkloo chance mooy da ngaa teel a wax. Lenn moo la ñàkkloo chance mooy da ngaa teel a wax. Kuy yoddu sëqët sa waay, kuy yoddu sëqët yow da ngaa sëqët ñu jégg la teel laa yoole balaa moo jëm kaw. Bii bu mu jëm kaw, bu mel Binta Fay bi laa lay may bu mu jëm kaw. Xam nga tax warta jëm kaw? Parce que da ngaa teel a yëglu. Sa waay kuy yoddu sëqët, sa waay kuy yoddu sëqët. El Malick Ndiaye encore merci beaucoup El Malick Ndiaye. Ousmane Sonko avant boobu waxoon ne que carrément li nga xam ne moo nekk biir Pastef ak li nga xam ne moo nekk fii lu gën a yées Benno Bokk Yaakaar mu ngi suñu biir. El Malick Ndiaye, de quoi l'on puisse dire luñ ko mën a wax, gis naa ñëpp di ko xas des fois ci affaire de 50 millions yi nga xam ne moom lay wax ci oto yi, ñun ñëpp di dal ci kawam. Parce que El Malick il a compris, xam ne ci coalition bu ñu nekk am na ñoo xam ne dañoo nekk ci biir coalition pour yàqal li nga xam ne moom mooy le gouvernement. Et vous croyez que ne yéen da ngeen ne muus muus goo xam ne yéen war ngeen a dox ci maaynu nit ñi, dox ci suñu maayin ba yéen duñ leen yoole, ñun ñoo leen di yoole ñun. Xam nga ay jomaay yii nii ay ñoom El Malick Ndiaye duñ génn naan leen dañ leen di yoole, ñun ñi nga xam ne tekkiwuñu dara ñoo leen di yoole. Pape Djibril Fall numéro 2, non non, kii du Pape Djibril Fall numéro 2, ki xam ngeen kan la, kii Tahirou Sarr numéro 2 la. Tahirou Sarr a njëkk a génn mouvement nangam, déglu leen li ma leen di wax de, man xel laay waxee ak yéen. Mouvement nangam daw yenn booy def sortie, ñu jékki-jékki benn Moussa Diop ñëw daw génn teg ay affaire am, gars yi tel ko comprendre freiné ko, mu wëlbatiku jël affaire de Azoura indi ko ci kaw toit bi pour noppiloo ñu. 72 heures yi bëgg mu jeex, mais 72 heures yi du jeex. Gars yi ñu tapoté 72 heures yi du jeex, tey lay commencé tey man sama bos tey laa ko reprendre barki alxuraanu karim. Te lépp lu may wax dama koy teg ci yar, teg ko ci ay codes yu clair et précis. Chaque jour ñu faloon nit bu ne Samba Ndiaye, yéen ñëpp ngeen daw. Waaw, lu tax ñuy far Samba Ndiaye nangam sangam? Samba Ndiaye ci biir coalition bi la bokk. Lan moo ko indi ci coalition bi? Loolu la ñu war a seet ba pare. Lan moo tax avant Diomaye président di ñëw, avant Diomaye di ñëw rek ñoom ñëpp ñu daw buurux lu gaaw daw, parce que instant bu ñu tolloon noonu dañoo waroon dindi kut ko kut Macky Sall mi fi nekkoon. Ay ñoom Samba Ndiaye, ay ñoom Hawa Bokar li, ñoom ñëpp daw dugg. Dinaa ñëw ci kii de parce que damaa bëgg ñu delluwaat ci ginnaaw tuuti, bàyyi xel li nga xam ne moo fi amoon. Tey ay nit tey ñooñu noo nekk ci biir parti bi tey ci biir Diomaye président boo xam ne di def ay yoo xam ne patriotes yi dañ ciy wëlbatiku di mer, yaakaar ne Pastef ñoom ñoo leen war di ma te fekk du Pastef. Pastef est toujours cohérent. Pastef Ousmane Sonko ko jiite, il est toujours dans une logique. Te incha allahu rabbi patriotes yi préparez-vous 2029 bii nii incha allahu rabbi gouvernement Pastef mooy dem comme ni muy demee législative bi, du ànd ak kenn laa la wax, du ànd ak kenn. Jóg dem kenkelwaat pouvoir bi récupérer ko, Pastef yi ñëw taxaw di doxal. Bu boobaa nag bu ñu waxee mën nañoo dal ci kaw Pastef. Bu ñu fàtte guys, patriotes yi tey la ñu gën a mën a jàppoo, tey la ñu gën a mën a taxaw, tey la ñu war a gën a mën a taxaw pour jàkkaarloog bandi yi. Parce que li ñuy def man maa leen koy xamal tey ngeen dégg bu baax a baax a baax. Pam Ndong maa ngi ñëw jël la. Mooy que kii nii dafa am lu nekk ci ginnaaw loo xam ne moom laa leen bëgg a indil avant ñuy dem. Kaale ma woon leen benn affaire, dafa leen ndànk rek ma woon leen lu gaaw ngeen déglu.
Wala ndax dafa am lees waxul lu xew ci biir coalition bi si digg ak ñoom ba tax nga jël.
Mais la coalition n'existe pas. Déjà Ousmane Sonko gëmul coalition bi.
Ndax bu gëmoon coalition.
Ousmane Sonko gëmul coalition bi. Alhamdulilah, déglu leen li ma leen wax bu baax a baax a baax. Ousmane Sonko gëmul coalition bi parce que coalition bi du ànd dëgg. Ña fa dëggu ci biir coalition bariwuñu. Dégg leen ma bu baax a baax, politique laay wax ak yéen, miinu politique nag, mais dinaa waxtaan ak yéen. Ousmane Sonko musul gëm li nga xam ne mooy coalition bi. Xam nga tax musul gëm coalition bi? Parce que genre yi mel nii ñoo fees si biir coalition bi dell. Déglu leen ma bu baax, guys. Moom dafa wax ba pare te xamul li mu wax ni mu nekkee dëgg. Ousmane Sonko mënut a gëm Diomaye président parce que yéen ña fa nekk moo tax. Gars yi, bu leen miteegum, bu leen bloqué gum, dimbali leen ma rek tuuti ba ñu ñëw. Ousmane Sonko du mës a jël, du mës a gëm Diomaye président parce que Ousmane Sonko moo war a déposer candidature am, ñu xañ ko ko, mu joxoon Diomaye mu ñëw. Gars yi lañ def 2019, 2022, mu ànd ak li nga xam ne moom moo nekk kii. Ousmane Sonko dugg kaso moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn dem Kaolack, mu burux lu bokk Diomaye président. Lan lañ ko digoon? Wax ñu luñ la digoon loo xam defuñ ko. Dañ laa digoon poste te nee nga ba ngay génn am na ku la wax ne rek carrément da lay waaj a jox benn direction, nga rejeté ko parce que da nga ne yow askan wi ngay liggéeyal te askan wi ñoom ñoo sonn ci nguuru Diomaye beeg Sonko bi. Ah, à vous de juger, gars yi. Man de lii laa ci amoon lu ma ciy wax. Taxawee taxawaay nag ku neutre.
Ñi ci suuf tamit.
Gatsa gatsa partout day dellusiwaat 72 heures day ñëwaat. Bu ma kenn tee naan ma ay non, amuñu ñii, amuñu crédibilité, non, yéen a koy may buzz. Naa leen may buzz, mais ñoom ñëpp laay futti ba ñu set. Dama ne am na ñu des ci biir ñoo xam dañoo war a génn te génnaguñ. Maa ngi leen di xaar.
Sama bopp bi da doon metti sax, waaye ba ma déggee li sama bopp bi dafa tane ci saasi, ndax ñun moom fu ku ñu woo ci gatsa gatsa ñu wuyu la ci ak doole nag. Man benn affaire moo ma njëkk a jaaxal. Gis nga journaliste bu ko invité complice la. Lu tax ma ne complice la? Déjà ci fin wax ba rek moom moo ko eggaleel moo bi Saloum. Après li may wax ni après ñu dégluwaat ko ba muy wax, ba mu doon wax ak nit ñi di wax ni que da doon génn ci coalition bi ba pare ne sans balaa mu naan sans exception, journaliste bi ko njëkk a commencé. Donc je voulais savoir ndax journaliste bi moo ko bindal discours bu mu doon def, waaw wala déet, parce que am na yenn yoo xamante ne moom vraiment doy na waa trop. Fii ay dof nekkuñu fi te dañuy déglu bu baax. Moom yëgul woon ne Ousmane Sonko daf ñoo kii, daf ñoo manipuler yàgg na, mais daf ñoo manipuler ci lu jub, daf fekk ñuy nelaw mu yeeñu. Waaye comme li Bassirou Diomaye waxoon rek, plat bi moo wex. Donc ku jubul jub jubal jubbanti bi ku ci nekkul, ah bon, je suis désolé, mais plat bi mënul neex ci yow. Yow ku la gis xam nga ne dangaa jubadi. Sa kanam gii, sa kanam gi weppaaral gii, ku ko gis xam nga ne juboo. Waaye di ngeen xam ne ñu ngeen fii fekk aller retour. Yow nga xam ne coalition bi amul, opposition bi amuñu benn crédibilité, ñu créé Diomaye président, nga dem dugg ci ñu crédible. Ah yow tu veux quelque chose et son contraire. Mais gars yi wax leen nag, moo fi nee woon opposition bi kenn crédible, amuñu crédibilité. Opposition boobu tey dem bay dem élection présidentielle, nga dem dugg ci nga xamante ne amuñu crédibilité. Ah loolu mooy la vouloir quelque chose et son contraire. Ba pare nga ne yaa ngi naan am na kenn ku nekk Pastef dik la poste directeur. Yow ban compétence nga am ba ñu lay war a nommer directeur? Tu es qui? Yan diplôme nga am? Ah nga naan da nga ko delloo pour nekk opposition. Kon xam nga ne yow tu n'as pas les compétences. Man daal nit ñi ñoom dañuy wax ba làmb seen ginnaaw gi rek ne du sama bos. Ousmane Sonko nag nee nga toog ngeen une heure d'horloge, une heure de temps nga wax, te tubaab du wax une heure de temps, une heure d'horloge. Yow déggoo tubaab, kon yow jànguloo. Yow Ousmane ban temps la am rek ba di la jox une heure ngeen di toog di am njaay joxul Jóob? Man bëgg naa xam loolu ban période la woon, ban période la woon ak kañ la ko def. Doo ma ne avant ngay dugg Diomaye président la la ko defal. Te encore une fois, Ousmane Sonko dirigé wul Diomaye président, madame Aïda Mbodj moom moo ko dirigé, moom mooy présidente bi. Lu tax yéen chaque jour rek vous tirez sur Ousmane Sonko? C'est quoi votre problème? Nga naan Ousmane Sonko daf ma manipuler. Kañ la la Ousmane Sonko manipuler ak ban temps ak ban jot la am ba Ousmane Sonko? Yow Ousmane Sonko il a d'autres chats à fouetter que toog di wax ak yow. Yow tête vide nga, tu es vide d'esprit. Te nag bëgg naa xam moom yan diplôme la am, ndax Ousmane Sonko du sa morom, du sa màppandoo. Moo yey nag manipuler la, parce que yoon ba nga nekkoon baaxul, mu bëgg laa manipuler pour nga ñëw tegu ci yoon bu baax bi.
Parce que vrai fenkat la. Kii ku ko dégg xam ne fenkat bu rëy la, soskat la, fenkat la. Waaye li ngeen bëgg moom mënu leen ko am. Bëgg ngeen à chaque fois de coalition da ngeen foo ne woon soo leen ci nekkee da ngeen di cëru. Te wax na leen ko depuis ñuy dem ñu ci taw élection yi ñuy dem ñu ci Mbuur la leen ko waxoon. Nga ne 14 mois nga toog fa rek yow ci ñu ko ci en plus ci nga xamante ne amuñu crédibilité. Mais quand même waxoo ak ay dof nag. Man au fait ñi xawma yan genre nit nañ ak ñu leen di topp. Bëgg naa xam nag yéen ñi dëkk Kaolack ngeen wax ma kii kan moo ko topp pour ñu mën a xam. Naan Ousmane Sonko manipulateur la, waxuma dëgg, def ma ne man damay rafetal wax ji. Mais nag journaliste yi ci boppam war nañ def benn affaire. Ku fi nekkati di wax Ousmane Sonko lu dul dëgg ak lu dul yoon, yow ak moom la ñuy boole daf leen liñ leen def leen liñ leen war a def. Parce que yow miy journaliste naka mën a dégg yow le PM ñu di ko saaga comme la lettre comme bee passé rek li amoon ci entre Bassirou naka la tudde ci Badara Gadiaga ak suñu honorable député bi. Loolu il faut que ça cesse. Benn bi jàll na moom il veut répéter la même chose. Lii il faut que ça cesse. Léegi képp ku nekkati ci ñu invité la ngay saaga institution, yow journaliste bi ak moom la ñu war a boole teg leen ay daan, wax ji jeex. Parce que lii dafa war a jeex. Ñi dañoo réew au fait. Am naa lu may rus nag, su ma ko rusul woon dinaa la xorom, mais duma ko def. Waaye dinañ la tontu ba nga xam ne tontu nañ la yabaate bay bëgg de tête vide. Mais wax nga ne Ousmane Sonko def maa manipuler, dinañ la manipuler kay, parce que la nga nekkoon baaxul. Connard.
Ñu xañ ko mu xëcc Jomaay teg. Jomaay bi mu teg noonu pastefien la, mais dafa am ñu bokk ci Jomaay président boo xam ne dañoo dem ba yaakaar ne Jomaay président dafa am ay nitu Jomaay, am nitu ay nitu Sonko. Déedéet, amul nitu Jomaay nitu Sonko de. Biir parti bi amul nitu Jomaay, amul nitu Sonko. Xam nga nit ban moo fa nekk? Nitu Pastef moo fa am ak ñi jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy les alliés yu ànd ci biir coalition boobu noonu. Parce que Pastef mooy Sonko, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy El Malick Ndiaye. Ñoom ñooy anti, ñoom ñooy waa Pastef. Kon bu leen def erreur wax ne que carrément ne nitu Diomaye yaa ngi nii, nitu Sonko yaa ngi nii. Déedéet, Sonko ak Diomaye ñoo bokk benn camp, mais dafa am ñoo xam ne ay alliés yu ñëw pour ñëw tey pour rejoindre li nga xam ne mooy Pastef boobu noonu mu nekk coalition, ñu tuddee ko Diomaye président. Diomaye président boobu noonu, Diomaye amu ci ay nit, Ousmane Sonko nitam, waa Pastef ñooy ay nitam. Te dinaa leen ko woon léegi, nañ leen dem parce que kii déglu leen.
Coalition bi am na yu bëri du ko def. Il y a tellement de frustrés dans la coalition Diomaye président.
Y compris vous, voilà.
Non, moi je ne suis pas.
Toujours il y a des frustrés dans la coalition Diomaye président. Ci biir coalition bi moo am ay frustration. Ñan ñoo frustré? Du waa Pastef de, déedéet, du waa Pastef. Tey problème yi am ci biir Pastef nii, ñii di xëcc jaar ne la, militants yi di xëcc jaar ne la, xam nga lu ko waral? Parce que waa coalition bi daf ci am ñenn ñoo xam tey instant bi nii ñoom ñooy créer loolu pour tey instant bi diviser waa Pastef pour gën a mën a am doole ñoom ci biir Diomaye président. Dem ba benn mois boo xam ñoom ñoo fay fees dell wër Diomaye, wër Sonko, yàqal leen 2029 ñu ñëw wala élection locale yi di ñëw ñu écarté ay Ousmane Sonko ne dañoo périmé. Fekk na ñoom ñoo créé loolu ci biir ba pare génn nag taxaw croiser les bras indi seeni candidat teg. Déggu leen ma de, indi seeni candidat teg. Léegi nag ñun ñu perte dix perte les teg. Frustré du ci ñun, mais ñi créé frustration yooyu noonu ñu ngi ci biir te bokkuñ ci Pastef. Nañ leen continuer. Ñun du ngeen ñu jàppee ay liiru barki démb.
Frustré, man c'est le Sénégal qui m'intéresse.
Waxoo dëgg, sa bopp rek la ñor.
Bu nekkoon samay mbiru bopp.
Des portes d'armoire
May ma rek sa waay, man taluma publicité, demal.
Nos plaques de réparation en acier inoxydable offrent une solution.
Ku def loolu?
Ah, man maa ngi sant Yàlla.
Déglu leen.
Pour votre information, il y a même pas 2 semaines, ah. Benn kilifa ci Pastef recevoir na ma. Proposé ma poste de direction, ma décliné ko.
Benn kilifa ci biir Pastef woo na ma pour dénk ma direction, ma décliné ko. Ban kan la ak ban poste direction lañ la bëggoon a dénk? Déglu leen de, kii intérêt boppam moo ko ñor, parce que moom instant bi mi ngi wax ay waxu ay sama intérêt personnel. Te bu ko waaji laajee, xam nga lu mu koy wax? Non, jarul ñu koy wax. Boo jartoon ngeen koy wax, kon lan moo tax ngay dem di toog ci télé naan da ngay ubbi sa gémmiñ gi di wax? Da ngaa war a noppi toog.
Nañ dem, yow pare woo sax.
Ne ko j'ai créé mon parti politique pour conquérir le pouvoir et je vais rejoindre l'opposition.
Déglu leen.
Dégg kon man sama.
Dafay créer parti politique am pour rejoindre l'opposition. Yow mosoo jóge ci opposition bi, yow yaa ngi ci opposition bi ba tey, te dinaa leen woon lan moo tax may leen jógewu ci opposition bi. Gis nga ñii seen degré de manipulation, ñun ñoo leen ci bàyyi instant bi toll nii. Ay ñun ndaw a ndaw a ndaw ñooy génn. Est-ce que xam ngeen kii nii 12 ans mu ngi Benno Bokk Yaakaar. Déglu leen, nañ dem.
Intérêt taxumaa jóg. Intérêt sénégalais yi nga xam ne seen yaakaar dafa tas ci nguur gi nga xam ne mooy nguuru Diomaye ak Sonko.
Waaw.
Te it Ousmane Sonko.
Nguuru Jomaay ak Sonko, ban nguuru Jomaay ak Sonko? Seen yaakaar dafa tas ci nguuru Jomaay ak Sonko. Ban nguuru Jomaay ak Sonko? Yow monte ci biir coalition boobu yaa ngi woon ci biir de, ci biir nguuru Jomaay ci nga nekkoon de, ci biir nga nekkoon. Yow nga ne sénégalais dañ cee doyal. Ban sénégalais moo ci doyal? Yow Kaolack ga nga nekk laa la wax, Kaolack ga nga nekk sax boo fa demee déposé ba candidature doo fa am ñetti nit, te dinaa la ko prouver léegi. Nañu dem.
Ko nag xam ne Sénégal moomu ko doonu ko ci ay waajuram.
Déggal.
Nappaate gi ak xuxalaate gi da ko war a baax. Te pour dire la vérité, man Ousmane, il m'a déçu ah.
Ah bon?
Waaye il m'a non, c'est xam nga lu tax Ousmane, dans tout ce qu'il fait, il cherche à vous manipuler. Ousmane, c'est un manipulateur de classe exceptionnelle.
Ah bon?
Il m'a manipulé, hein, je l'assume. Il est très fort en manipulation.
Qu'est-ce qu'il explique? Comment est-ce
Aliou, tu lui fais de la pub. Franchement, je ne le connais pas. Aliou, s'il te plaît. Patriote nga. Patriote nga quoi, s'il te plaît. Bul ma génnee sumay gants quoi, jàpp ci rek. Lii moo tax des fois nit ñi di ñëw di dal sama kaw, Saloum dafa nangam, Saloum dafa nangam. S'il vous plaît. Li may wane nii c'est intéressant te dafa am lu tax ma koy wane, parce que kii nii du moom moo njëkk génn ci Diomaye président, daa génn daw, te ñeneen danañ génn ci Diomaye président dal ci kaw Diomaye président pour jàkkaarloo moom, pour wax lan dañoo nekkoon ci biir mais dañoo frustré wu parce que ñii liggéeyuñ, parce que lii, parce que ñii, parce que ñii. Yaa ngi may dégg? Ñooñu di daw di génn noonu mun nañoo créer benn affaire boo xam tey sam ñoom dañuy àndandoo dem ci opposition bi pour taxaw tey sam nii am na leen loo xam ne fekkee nañ ko ci biir Diomaye président, dañuy génn di wax yoo xam dañ naan kii ci biir la nekkoon mais génn na, kon bu génnee rek mooy li muy wax dëgg la. Dama leen bëgg a wax ne que carrément ñii li ñuy wax du dëgg, te moom dafa génn, ñeneen danañ génnaat, ñeneen danañ génnaat, dinaa leen wax kii kan la.
Lan aw daala xaar Ousmane Sonko yi aw yaramam moo nekkul yaramam ndëxëtë, xam naa ndëxëtë laa sol mu débordé, moom yaram wi ndax normal moo tax la mu sol dakaa jàpp, la moo waaj a sol sax dakaa jàpp. Barka Rasulullah, ñii ba doon ndëxëtë yi ba ña ko soloon sawaay beneen façon nit laa la gis de, beneen façon de nit. Sonko yaram wi moom maase masha Allah ñu bañ kaa catu sax.
Dinaa leen wax kii kan la, danaa leen wax kii kan la. Yéen bu leen yàkkamti discours am bu barki démb laa leen tegal ak bi nga xam ne moom la def 3 ans, yéen da ngeen may déglu.
Vous a manipulé quand, comment?
Ousmane dañoo toog man ak moom pendant une heure de temps à Kaolack.
Oui.
Ñu waxtaan, mu wax ma dégg, man ma wax mu dégg, te kenn fekkewul, Yàlla rek a ñu seede. Mais lam ma waxoon ba nii dara du ci dëgg.
Moom mooy kan ba Ousmane Sonko war koo recevoir moom kese, toog moom une heure de temps di waxtaan ak moom, te ñu bari xamuñu la. Ousmane Sonko moo la recevoir Kaolack. Ban moment la la recevoir Kaolack? Ban moment ngeen toogee yow ak moom kese, mu wax la sa gémmiñ sa nopp ak yow ban poids politique nga am boo xam ne Ousmane dina ñëw toog ak yow Kaolack ak yow, yow yaa représenté woon ban entité? Parti politique moo la fa indi woon, wala organisation moo la fa indi woon, wala lu la fa indi woon? Yow tu n'as rien compris. Dans le désam danaa la summi ba nga set wicc tey.
Dara.
Lu mel nan?
Loolu du moi, je suis un homme d'état.
Non, dama bëgg a xam.
Waaw, may ma rek, may ma, je suis un homme d'état.
Xam nga aussi ñi may seetaan, ñi lay seetaan dañu naan non, mën nga bañ a dugg en profondeur pour wax des détails parce que vous êtes un homme d'état, oui, mais au minimum avec des pistes d'explication pour ñu mën a comprendre waxtaan bi.
Xam nga moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Lu mu doonoon?
Ndax Sénégal moo ñu boole.
Waaw.
Ndax dama yaakaaroon ne tey Ousmane bu ñëwee ak Diomaye dañuy nekk ci jafe-jafe sénégalais yi, mais ils sont dans un règlement de compte qui ne dit pas son nom.
Déglu leen bu baax.
Par procuration dictée par une justice sélective.
Dina ñëw ci côté justice bi après.
Am
Déglu leen rek.
Réew mi bàyyi kenn moomu ko.
Lan moo tax ngeen dala manipuler?
Waaw, c'est parce que li ma waxoon ay fen la.
Dégg ngeen.
Waaye kàddu bi rëy na de.
Waaye c'est la vérité.
Waaw, mais Mën na.
Li ma wax du dëgg.
Dégg nga, xale bu ndaw toog ci télé, yow présentateur bi nga toog ak moom muy wax loolu. Dama lay freiner ci kanamu ñëpp nga dégg may la bu mu jàllaat, bu fi moo bi jàllaat. Lii c'est pas du respect parce que tu parles avec le premier ministre du Sénégal. Man bu ma toogee man sama plateau, man boo fa waxee ne Ousmane nii nangam, barke alxuraan doo ko yeggali. Te dinaa fa toogee waaye journaliste, parce que dafa am ñu ñuy déglu te ay kilifa lañ, ay nit lañu yuy déglu télé bi. Buñ la invité fii nii, da nga war a am respect ci ñi ngay waxal. Man mi ngay waxal, da ngaa war ci am ci man respect. Kii dafa réew, yow da ngay réew, da ngay yabaate, parce que yaa dàq fen, parce que li nga wax ni yëpp dara du ci dëgg, ay duuli kese la. Gis nga boo ko waxee, buñ la ko waxee ni muy méttee, gis nga noo ko waxee Ousmane noonu lay méttee. Te Ousmane du sa morom. Ousmane, ñi nga xam ne ñoom la jiite mën nañ laa jàngal yow. Kon boo taxawee tey ci kanamu plateau di wax ne Ousmane nangam, yow dañ la ko permettre, te ki nga fa taxaw moo la fa permettre. Lii moo tax du ngeen dem débat yi contradictoire yi ne kenn déedéet, du ngeen ko def. Da ngeen koy def ak ñoo xam ne ay personnalité ne ba duñ jóg def yéen nii. Man ma jàkkaarloo ci plateau nga di Ousmane day nangam, barke alxuraan ma jéggi table bi. Boo la fekkee ay kuulaa lay dóor ba nga tëdd. Buñ demee ndumbu si ak amul problème, ñu waxtaanee ko rek dans l'amiable. Indiscipline notoire bi nekk ci yéen politiciens classiques yi moom moo war a jeex Sénégal, parce que Ousmane Sonko bu toogee ba ne li nga xam ne moom moo nekk indiscipline boobu day jeex, dafa am lu tax mu wax ko. Te ñii pareeguñ, te ñii nii pareeguñ, benn benn la ñuy génn parce que dañoo daw làqatu ci Diomaye président. Xam ngeen kii, xamu leen ko woon, mais dinaa leen wax kii mooy kan, te dinaa leen indil vidéo buy firndeel ne lan moo tax ma indil leen ko. Te moom du fa kenn kese ci biir Diomaye président, moom kese du fa nekkul ci biir Diomaye président, parce que dañoo tas. Gis nga waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ci biir gouvernement actuel bii nii, te je vais vous le démontrer tout de suite. Te moom ci moom laa njëkkee. Kaale ma tegal leen benn vidéo ngeen déglu kii wax waxi Diomaye président. Déglu leen bu baax a baax, ma tegal leen benn vidéo ngeen déglu bu baax, parce que man bu may wax damaa bëgg ngeen di toog di déglu, di ma teewlu, mais bëgguma ngeen di caxa caxa naan man noo kii nangam sangam ay noo da ngeen koy may buzz. Déedéet, mayu ma ko buzz de. Dama leen a bëgg a won ne carrément am na yeneen ñoo xam ne dinañ génnee Diomaye président def lim def, tourné jàkkaarloog Ousmane naan Ousmane nangam moom moo jël Diomaye teg ko ci kii Ousmane nangam. Ousmane mooy seen problème. Te jaxase boobu ñu commencé def laa di génneel benn par benn. Xam ngeen ki doon wax sànq moo nekk nii. Danaa leen waxal ki doon wax sànq moo nekk nii, te moom laa leen di tegalaat nii. Déglu leen bu baax, déglu leen vidéo bi.
Asalaamaaleykum waa Kaolack, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci maanaam mobilisation bi ñu def tey pour monter le comité électoral. Ah, di aussi féliciter son excellence le président Macky Sall. Li mu def mooy jël madame Aminata Touré def ko tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Boo xool, président dafa delloo njukkal jigéen ñi. Huit listes yi nga xam ne ñooy jongante ci élection législative yi, je crois que benn liste rek moo ci jiital ab jigéen. Je crois que ne loolu war na tax jigéen ñëpp takku, takk seeni sër, votel la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne tey madame Aminata Touré mooy tête de liste bi. Tey nag ñu ñëwoon pour jàpp ci liggéey bi, di wax ne tey bu ñu fi ñëwee, c'est grâce au président de la République, son excellence le président Macky Sall. Te it pare nañ tey lépp li nga xam ne tey am nañ ko fii ci Kaolack, ñu waxtaan ak ñoom, jàppale leen ba tey au soir du 31 juillet, incha Allah rabbi, ah, la coalition Benno Bokk Yaakaar gagné les élections haut la main.
Haut la main.
Loolu daal moo nekkoon.
Gagné les élections haut la main. Gars yi, tey leen rek, man li may def xam naa ko, li may di wax nii dama ko xam, dama ko maîtriser, te dama leen a bëgg a dimbale waa Diomaye président, parce que xam naa ne sama vidéo bi ngi day dem. Waa YouTube maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Man defuma pour sama bopp, damay def pour yéen patriotes yi ngeen comprendre lan ngeen di comprendre Diomaye président, coalition Diomaye président, ngeen comprendre ñan ñoo nekk ci biir. APR dañ faa am ay pions yu nekk ci biir yoo xam ne c'est des ex apéristes.
Waa ji bi muy rejoindre li nga xam ne mooy Diomaye président, ah, bi muy rejoindre Diomaye président kañ la? Bi Ousmane Sonko génnee kaso dem élection, dem Kaolack, loolu kañ la? Avant boobu fan la nekkoon? Damay laajte rek. Man lu ma wax dafa am lu ma leen di indil pour ngeen bàyyi ci xel. Ñun dañoo war a nekk fii, nekk les protecteurs de ce projet. Ñun ñoo war a nekk les sentinelles de ce projet. Ousmane Sonko bi mu wax ne Pastef mooy opposé wu Pastef, nekk na pour ñu rayante suñu biir la, mais ñu jàkkaarloo gouvernement bi ba kenn koo xam ne da nga fay nekk yàqkat nekk ci biir, ñu taxaw jaamaarloo ak yow ci respect, ci xam-xam, ci ay affaire yu clair et précis, ñun teg ko ci kaw table bi. Man du ma waxantu. Diomaye président dafa fees dell ak waa APR, man maa leen ko wax. Te benn ngi nii, yeneen génnoon na, yeneen génnoon na, te dama leen koy won ngeen di gis, ngeen di dégg. Maa ngi ko fi teg sànq ba tey, ngeen naan non, da nga koy may buzz. Man xawma ko, yow xamoo ko, mais man xam naa ko, ñeneen ak ñeneen xam nañ ko. Koo xam ne dafa remuer ciel et terre pendant 12 longues années, mu ànd ak Benno Bokk Yaakaar, 12 longues années mu ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ñëw buruxlu ci li nga xam ne moom moo nekk ci Diomaye président bi, daw bokk am 14 mois, mu génn, mu ne lañ ko digoon amut, moo tax mu génn commencé saaga, wax Ousmane Sonko lu ko neex. Mu génn di saaga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li ma waxoon defu ko, moonte Ousmane Sonko li mu leen wax def na ko de. Dafa taxaw biir Mbour, meeting de clôture, ne leen ku fi yaakaar ne ñëw ci Diomaye président bi, yaakaar ne da ngay cëru gâteau bu ñuy séddoo la, na nga bàyyi tey, parce que Sénégal du lu ñuy séddoo, la ñuy ñëw pencoo ko, waxtaanee ko, defar Sénégal. Moussa Diop daw na génn, Tahirou Sarr njëkk a daw génn, bëgg a nekk biir AP Diomaye président, wëlbati ko ne du ma génn, mais damay toog di clash waa Diomaye président, naan Ousmane Sonko liggéey moom mooy def lii, moom mooy def lee. Ñu toog tuuti, maître Moussa Diop génn, ay nit di fal ay nit, ñëpp di mer naan lan moo tax ñi ñu doon saaga démb, ñi ñu doon nangam, kii daa bokkoon ci ñi doon jàpp Ousmane Sonko di ko yekk lu ne, mais dugg na Diomaye président, mais xamuñ ko woon, moo tax mu dugg biir Diomaye président. Mais bu ñu ko xamoon du jege Ousmane Sonko, du sax jege cortège Ousmane Sonko bañ naan dañ koy recevoir ba Ousmane Sonko di wax ak moom. Barke alxuraanu karim. Loolu laa leen bëgg a ñëw wan leen pour ngeen comprendre, xam ne ñëpp moom taxul may wax. Babacar Lo Ndiaye taxul may wax de, kii nekk ci télé yi di wax Ousmane Sonko lu ko neex taxul may wax de, mais ñiy waaj a génn di préparé wu di génn, ñooñu laa leen di bàyyi loolu leen seen xel, bu ñu génnee ngeen xam ne ñoom ñoo yem.
Lan mooy Pastef mooy gouverner mais mooy opposé wu? Yëfi dof yooyu mooy lan? Am nañ da ngeen war a nekk ay nit. Man am na patriote yoo xamante ni seen posture yi laa mënul comprendre. Yow nan nga war a mën a jàppale gouvernement, jàppale ñëpp ci gouvernement bi? Yow tey mënuma gëm nga ne Sonko ngay soutenir ba pare foo toll jàpp ministre am yi lu ne nga yekk leen ko, jàpp DG yi lu ne nga yekk leen ko, yàkkamtiwoo moindre occasion boo kiyee dal ci DG, yàkkamtiwoo moindre occasion ñëw nga dal ci am ministre. Avec ça nga ni gouvernement bi ngay jàppale. Yow yaa ngi jàppale képp koo xamante ni mi ngi ci diabolisation ak manipulation, yaa ngi koy jàppale. Parce que li ngeen di wax ñu ni kii déglu leen booy Pastef yi ni ñuy wax, ñu ngi réccu li yëg-yëg yi, loolu la ñeneen ñi diwul, loolu la ñeneen ñiwul. Bu leen ñu fontoo, nekk leen ay nit. Soit da ngeen di ànd ak gouvernement bi, ñoo xam ne gouvernement bi ngeen ànd ak, soit ngeen dem ca xaj. Kuy jàpp Sonko mi fal ñii gënoo leen na xam nii ñi ni fal def nañ ci ñoom ay enquête de moralité, xam nañ leen bu baax. Bu fekkee ni ñi ngi liggéey, Sonko xam na, parce que rapport yépp lay jot, lu waaye nekkee Sonko xam na ko, Diomaye xam na ko, dara ump Sonko. Sonko du dof, Sonko moo leen gën a yeewu foofu, ëpp leenum xel, te kenn mënu koo jaay dara mu saf ko. Kon tey jii nii nañ bàyyi ministre yi ñu liggéey, bàyyi DG yi ñu liggéey, kenn ku ne dem ca liggéey ba nga war a liggéey, Sénégal mën a avancer. Mais mënoo leen fee nekk képp ku amul liggéey wala képp ku amul lum jàpp ne tey jii DG bee ko war a jël dugal ko ci direction wala ministre yee leen war a jël jox leen ab liggéey. Sénégal gi ñu bëgg a tabax ba ñuy xeex, xeexoo nun ngir ay poste, xeexoo nun pour buñ faloo 50-50. Nañ teg yooyu ci suuf. Mais bala maa bëgg a dee ñu naan non, ñun amul dara lu ñu metti ci Sonko, mais DG mi ñoo ñu war a jël ak yi. Buñ leen jëlu ngeen dem liggéey, fexee def entrepreneuriat, créer seen business. Nit da ngay gëm sa bopp, mais doo jéem a wéer sa bopp ci ay affaire de salaire, wékku ko ci leneen ak leneen ak leneen. Réew mi dafa metti, loolu ñëpp xam nañ ko. Dañ fee fekk réew moo xamante nii réew mu méttee metti la. Réew mi mënta xëy xëy neex.
Ñun bañuy xeex dañ doon xeex pour les générations futures, mais nekkoonul pour suñu génération yi. Bañuy xeex nekkoonul di xeex que coûte à coûte Sonko ak Diomaye dañuy jot réew mi rek réew mi changé. Réew mi mënta changé actuellement, day metti parce que réew mi ñu fi fekk moo metti. Mais da ngeen di nekki nit, gouvernement bi ñun ñoo ko war a jàppale, soutenir ko, soutenir ministres yi, soutenir DG. Ba tey yéen da ngeen di weddi Sonko sax, parce que Sonko nee na ko El Malick Ndiaye, yow mii fa nga nekk boo fekkoon ne tey jii midi yëg naa ne def nga njaaxum, luubal nga def loo war a def midi une minute da ngay wax da ngay wàcce. Bu fekkee ne El Malick mi ko gën a jige lay wax loolu, estement ay DG yeneen yoo xamante nii ci Pastef lañ bokk wala ñu nekk ay alliés. Lépp lu waaye di def président am na président ku ko ëpp renseignement, ku ko ëpp tey jii information ci réew mi, premier ministre ku ko ëpp information ci réew mi. Kon dal leen ngeen def jàmm, ngeen def ndànk, mais bala maa bëgg a dee kenn yàkkamti nga def nii taf ab DG li yëg li yëg li tafu ministre li yëg li yëg li détournement bu amee wala ay rapport bu fekkee ne dafa war a génn, loolu da ngeen ko gën a xam Sonko. Donc nee na la nit boo ko falee da nga koy wóolu doyloo ko, mais nit mënoo koo, li mu doon wax rek, nit mënoo koo fal situation am ngay dute ci moom. May leen ñu jàmm, bu dee da ngeen a ànd ak nguur gi pour jàppale ko ngeen jàppale nguur gi, boo leen àndut ak nguur gi ngeen dem opposé wu ji. Ñun Sonko lañ àndal tey, moom lañ àndal ëllëg. Ñim fal dañ leen di jàppale leen, mais mënoo leen a foog ni day fal nit ñi, nit ñooñu jël leen di leen fal, di leen dugal fii ak di leen dugal fee. Bu subaa ngeen attaqué justice. Ñun ñoo doon xeex pour justice bi yëpp tolloo. Tey jii bu justice wooyee ku bokk ci Pastef wala ku bokk ànd ak Sonko, ñu ne lu tax justice di ko woo, lu tax nangam ak nangam. Mais képp ko nga xamante ni def nga yoon tooñoo kenn, kenn du la woo. Loolu amul fenn. Tey jii ñoo doon xeex pour justice bu indépendant, mais dañoo foogoon justice day ñëw ànd ak ñun di traquer ñeneen ñi. Il faut savoir que ñi voté Sonko ñu ci bari bokkuñ ci parti Pastef. 54% Sénégalais ñoo ñu voté, te ñi nga xamante ni voté wuñ amoon yéene voté moo ëpp fuuf ci man li ma gëm. Gars yi nekk leen ay.
Bàyyi loolu leen seen xel, bu ñu génnee ngeen xam ne ñoom ñoo yem mu foofu ko fariñ, parce que ñoom xam nañ ne mënuñoo gañe dara, mais mun nañoo yàq xelu ñenn askan wi. Gars yi, on doit se préparer. Saa waay, ñun combat baa ngi doog a commencé. Ñun lañ doon def échauffement la, ñun lañ doon def échauffement la. Ñu mujjee dugg ñoom ziar naa leen. Échauffement lañ doon def, mais xoolal combat bi mi ngi doog a dugg, projet baa ngi doog a commencé. Dama leen koy teel a wax. Babacar Lo Ndiaye mi taxawoon tey di xas Ousmane Sonko, ñu tegalaa leen vidéo bi ngeen déglu. Balaa ñu dem fële ngeen déglu li mu wax fii ba pare, ñu déglu vidéo bi mu génnee Diomaye président.
Pour votre information, il y a même pas 2 semaines, ah. Benn kilifa ci Pastef recevoir na ma, proposé ma poste de direction, ma décliné ko, ne ko j'ai créé mon parti politique pour conquérir le pouvoir et je vais rejoindre l'opposition. Nii mu dégg kon man sama intérêt taxumaa jóg. Intérêt sénégalais yi nga xam ne seen yaakaar dafa tas ci nguur gi nga xam ne mooy nguuru Diomaye ak Sonko.
Léegi lii laa leen doon wax. Gis nga nit boo nekkee ci benn affaire dina am patriote yoo xam ne seen xel dina ñaaw, parce que dañ lay gis nga nekk ci biir, nga jékki-jékki génn taxaw ne man sama yaakaar dafa tas ak yaakaaru yenn sénégalais yi, parce que dañuy xam ne dañuy jàpp ne yow am na mbooloo mu topp sa ginnaaw, seen yaakaar dafa tas ci li nga xam ne mooy le gouvernement actuel. Toog ci télé yi am temps d'antenne manipulé pour opinion bi am ñu leen bàyyi xel. Opposition bi ñëw woo leen ne leen kaa leen tafu si ñun pour fu ñu toog ci li nga xam ne mooy seen conférence de presse wala fu ñu toog pour wax, fu ñu toog di wax, loolu la ñuy njëkk a wax te loolu la ñuy joué ci xelu nit ñi. Bu ñu toogee loolu la ñuy wax ci xelu nit ñi. Man maa ngi woon ci biir, maa ngi woon ci biir Diomaye président, mais Diomaye président la fa am amul fenn, parce que Ousmane Sonko mooy dicté, Ousmane Sonko mooy nangam. Ku fa def benn affaire Ousmane Sonko dafay nekk di nappe wala muy nekk di wax yenn yi ñu ba dañ naan waa kii wax na dëgg, parce que moom kat mi ngi ci biir Diomaye président. Xam nga bu ko waxee, bu ko génnee wax ko, kon c'est la vérité. Léegi ñu jël panel yépp nag tourné ci panel yi, seen militants yi jël ci panel yi, waa APR ñëw dajaloo waat naan xool leen, waxoon nañ leen ko, gis ngeen kii Pastef la bokkoon, moom moo yoroon bërëb sangam ci élection yi, moo ci nekkoon. Waaw, c'est que c'est-à-dire xam nga patriotes yi dem fa di justifié wu. Balaa ngeen a justifié wu nag, man ku ma ci xam nga génn wax say toj-toj, man maa lay jàppaat ba nga ma futti la ba nga set wécc teg la ci pencu bi. Nañ leen déglu yéen, bu yéen pare wu leen sax, nee naa leen maa leen gën a pare.
Te it Ousmane Sonko nag xam ne Sénégal moomu ko doonu ko ci ay waajuram. Nappaate gi ak ku ko laate gi da ko war a baax. Te pour dire la vérité, man Ousmane, il m'a déçu, hein.
Ah bon?
Ouais, il m'a, non, c'est xam nga lu tax Ousmane, dans tout ce qu'il fait, il cherche à vous manipuler. Ousmane, c'est un manipulateur de classe exceptionnelle.
Dégg ngeen, man frustré laa, damaa nekkat Diomaye président, mais Ousmane Sonko moo ko ñor. Waxul Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président de, mais Ousmane Sonko lay dal parce que Ousmane Sonko la bëgg a décrédibiliser. Ousmane Sonko lay essayer décrédibiliser. Nan la koy décrédibiliser? Li muy wax nii, parce que ci biir la bokkoon. Ñu ne kat ah, wax na dëgg, parce que moom Ousmane Sonko dañu doon gisee, parce que Diomaye président la bokk. Te yéen xamu leen fa mu jóge ba dugg ci biir Diomaye président. C'est un apériste, Benno Bokk Yaakaar la bokkoon, daa daw buruxlu parce que gars yi xamuñ ko woon. Tey bu fekkoon ne tey benn Saalum Saalum nii man maa tëb ne non, damay dem rejoindre li nga xam ne moom moo nekk Benno Bokk Yaakaar pour dugg seen biir, pour jaxasoo ak ñoom, mais dinañ xam ne kii Saalum Saalum la, kii dafa yàgg a taxaw tey instant bi toll di défendre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Bu ma ñëwee ci biir APR, APR dinañ am bët bu ñu may xoolee, mën nañ maa sax bañ a accepter, wala bu ñu ma accepter dinañ am droit de réserve. Bés ma demee ba génnaat, mën nañoo taxaw ne xool leen ko, dafa ñëwoon yaakaar ne moom ab tóob la, gis ngeen ko, dafa ñëwoon pour am lu mu bëgg, xoolal génnaat na. Bu boobaa sama politique day yàqu. Bu boobaa sama politique day yàqu. Mais nag dama leen bëgg a ko faire comprendre ne leen personne Babacar Lo Ndiaye nii, ça importe peu. Personne Babacar Lo Ndiaye mi, ça importe peu. Li ngeen war a def seen xel yi mooy xalaat ñi war a génn suba, ñoom tamit jël même posture pour pare pour rejoindre l'opposition, créer ay parti yu bees. Moo tax dialogue bi barki démb bi son excellence taxawee wax ne plus de 300 et quelques partis yoo xam ne, plus de 300 et quelques partis yoo xam ne instant bu ñu toll nii 14 ñoo ci conforme. Kii nii kan moo ko jox récépissé ba ma war a génn moom, te ñu war a réformer wu jël parti politique yi xam ne amuñ benn njëriñ ñu dindi leen fi, parce que bari nañ bari goo xam ne amuñ fi njëriñ. Léegi kii nag ci loolu la bëgg a taxawaa, génn saaga Ousmane Sonko, wax Ousmane Sonko lu ko neex. Léegi nit ñi ne waaw, génn na Diomaye président parce que Diomaye président nangam. Am ñoo xam ne seen xel yi demul, ñu dem tafu ci moom, yaakaar ne kii nit ku baax la, fekkee ne que carrément c'est un pur manipulateur. Parce que dinaa leen tegalaat vidéo bi ngeen dégluwaat li mu wax Ousmane Sonko yëpp, amul problème. Lu mu wax Ousmane Sonko am na lu ko ëpp kii, déglu leen rek fii.
Ah bon?
Il m'a manipulé, hein, je l'assume. Il est très fort en manipulation.
Qu'est-ce qu'il explique? Comment est-ce qu'il vous a manipulé? Quand? Comment?
Ousmane dañoo toog man ak moom pendant une heure de temps à Kaolack.
Oui.
Ñu waxtaan.
Kii moom mooy kan? Babacar Lo Ndiaye, damay demander yow yaay kan ba Ousmane Sonko war a ñëw toog ak yow, yow di waxtaan ak yow pendant une heure de temps? Yow lan nga jiite Kaolack? Damay laajte rek, question rek laay posé. Yow ban doole nga am Kaolack bu Ousmane Sonko war la recevoir, yow toog ak yow une heure de temps di wax ak yow? Ak yow la kan? Yow kenn xamula di, yow kenn xamula, kenn xamula. Kaolack googu nga nekk sax, sa biir koñ boo fa déposé woon candidature doo gagné, barke alxuraanu karim, parce que xamuñu la. Yow ngay ñëw di manipuler naan Ousmane Sonko dafa toog yow une heure de temps waxtaan ak yow, li mu la waxoon. Déglu leen, waa ji day jaay neex neexlu rek, fii la may fekk pare woo sax.
Mu wax ma dégg, man ma wax mu dégg, te kenn fekkewul, Yàlla rek a ñu seede. Mais lam ma waxoon ba ni.
Ousmane Sonko fan la ngeen mës a gisee Ousmane Sonko ñi nga xam ne day toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, am intimité boobu noonu, ñoom ñaar kese kese kese? Moom mooy kan ba Ousmane Sonko war a toog moom kese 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 di waxtaan ak moom? Damay laajte, yow yaay kan yow ba Ousmane Sonko war a toog ak yow Kaolack, ak Kaolack ni mu toll mu am ñu mën a toogal ak Ousmane Sonko? Fan la nekkoon? Mi ngi woon hôtel Àjjana, fa la dal de, Àjjana lay dal, wala mu demoon cérémonie bi nga xam ne moom la sëriñ boobu organisé woon, wala mu ñëw romb. Kon yow Babacar Lo Ndiaye, fan la Ousmane Sonko toogee ak yow ku moom kese? Ousmane Sonko fan lay war a toogee ak yow kese ba wax yow ak moom ak Yàlla kese? Yow da ngaa dugal sa bopp te xamoo ko. Danaa la futti tey ba nga set, dootoo fi am dara. Da ngaa teel a génn 2029 nga bëgg a génne instant mi toll, dañ lay teel a génne, manipuler dootu fi amati. Ngay dugg ci Diomaye président pour jéem a génnaat, xam nga xataraayu ne damay opposé wu, nit ñi yaakaar ne que carrément ku bees ka beesoo beesoo de, depuis 2012 yaa ngi fi.
Dara du ci dëgg.
Dégg
Dara.
Lu mel nan?
Loolu du moi, je suis un homme d'État.
Man balaa maa dee mu ne je suis un homme d'état. Yow loo def homme d'état? Yow lan moo la def homme d'état? Ak yow ci ban état nga bokk yow? Ousmane Sonko li ma wax du dëgg, mais da ngaa war na wax yow sa parcours politique fan nga jógee, te xam naa ne fa nga jëm, mais balaa ngaa jëm foofu noonu maa lay freiné xereej balaa ngaa taxaw. Ma mayaat leen li nga xam ne moom moo nekk en élection législative yi passé bi mu nekkee Kaolack, ànd ak li nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar di politique ak ki nga xam ne mooy Macky Sall, ànd ak Macky Sall. Te nee na ci biir interview bii nii, parce que interview bi du ma ko teg, bi Macky Sall jàppee Ablaye ki nga xam ne mooy Karim Wade, moom la ñu yónni woon mu dem waxtaani. Déglu leen bu baax, dafa wax ba takk boppam sara te xamu ko. Donc subaa ngay comprendre.
Asalaamaaleykum waa Kaolack, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci maanaam mobilisation bi ñu def tey pour monter le comité électoral.
Déglu leen.
Ah, di aussi féliciter son excellence le président Macky Sall.
Di féliciter le président son excellence monsieur Macky Sall. Monsieur Macky Sall, yow Babacar, kon yow Benno Bokk Yaakaar nga jóge dem rejoindre li nga xam ne moom moo nekk Diomaye président, génn démb di xataraay di saaga Ousmane Sonko. Kon yow c'est normal parce que Benno Bokk Yaakaar nga bokk. Boo nekkee Benno Bokk Yaakaar, kon man dama lay considérer tey ne la ka carrément tu es un top boo xam ne dafa duggoon ci Diomaye président pour xool lu mu def. Subaa ngay comprendre, ñun ay xale lañ, màggetaguñ te ñoo lay démasqué. Doo fi am cinq personnes ci dëkk bi, barke alxuraanu karim. Boo demee rejoindre opposition bi, dañuy xam ne que carrément say mbokk nga rejoindre rek.
Li mu def mooy jël madame Aminata Touré def ko tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Boo xool, président dafa delloo njukkal jigéen ñi. Huit listes yi nga xam ne ñooy jongante ci élection législative yi, je crois que benn liste rek moo ci jiital ab jigéen. Je crois que ne loolu war na tax jigéen ñëpp takku, takk seeni sër, votel la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne tey madame Aminata Touré mooy tête de liste bi. Tey nag ñu ñëwoon pour jàpp ci liggéey bi, di wax ne tey bu ñu fi ñëwee, c'est grâce au président de la République, son excellence le président Macky Sall. Te it pare nañ tey lépp li nga xam ne tey am nañ ko fii ci Kaolack, ñu waxtaan ak ñoom, jàppale leen ba tey au soir du 31 juillet, incha Allah rabbi, ah, la coalition Benno Bokk Yaakaar gagné les élections haut la main. Loolu daal moo nekkoon.
Jël leen boobu haut la main.
Di leen jox rendez-vous incha Allah bientôt que ne Ndiaye dina wàcc ci terrain bi, mouiller le maillot comme tout le monde, jàppale aussi liste bi.
Ole mais xanaa haut la main.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne ñoo ngi engagé wu jàppale maanaam investi yi nga xam ne moom la président def fii ci Kaolack, rawatina ki nga xam ne mooy tête de liste bi muy Pape Demba Bitèye ak ñeneen ñëpp. Pare nañ tey pour jàppale leen ci ndigalu président de la République. Moo tax ñuy def lépp. Président lañ gëm, mooy suñu leader. Waaye nag dañ koy jaajëfal ci li nga xam ne delloo na ko njukkal Kaolack, ndax ki nga xam ne mooy doomu Saloum muy madame Aminata Touré, mu jël ko jiital ko. Kon mën naa ne madame Aminata Touré jig na ko, ndax 2012 moom moo newoon directrice de campagne, 2019.
2012 moo nekkoon directrice de campagne 2012. Kon kii depuis 2012 mu ngi ak Benno, mu ngi ak APR, Benno Bokk Yaakaar la àndoon na ñoom 2012. 2012 la àndoon nag APR Benno Bokk Yaakaar, ak 2019 la wax nañu déglu.
Mu nekk directrice de campagne. Kon nag tey buñ ko jiitalee, am nañ yaqin que am yaakaar aussi que ne ah li tubaab.
En 2022, kon 2019, de 2020, de 2012. Ah, démasqué nit dafa neex. Boo gisee ni kuy taxaw di saaga suñu premier ministre rek, nee naa la 72 heures yee dem moo taxoon nga yaakaar ne boo génnee genre Saalum Saalum gi dañ lay bàyyi nga jàll. Déedéet, njàmpe kanam bu rox bi laay Abu, njàmpe kanam laa lay ama gën a xam, du ma ko yeggali parce que diffamation lay bañ te say vidéo daa teg massa. Dégg nga, fii munoo fi naane ñeex, fi undu du fi naane ñeex. Guys, da ngeen di politique, ñuy politique dañuy opposé ak yéen ba mu saf.
Doo leen ko defati, déglu leen rek.
Di wax il y a jamais 203. Kon ça veut dire que ne am nañ yaakaar au soir du 31 juillet coalition Benno Bokk Yaakaar dina gagné te élection yi élection président Macky Sall la. Opposition bi fi nekk nag di wax amuñu crédibilité. Li fi président Macky Sall def amul benn président bu ko fi def.
Opposition boobu nga xam ne amul crédibilité mooy opposition bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko jiite woon, mooy le parti Pastef. Kii dafa yàgg a jàkkaarloo ak parti Pastef di gatsa gatsa ak ñoom, ànd ak Macky Sall depuis 2012 ba 2022, 2022 ba 2024, ba Ousmane Sonko génn kaso ànd ak Diomaye président dem pour def li nga xam ne mooy campagne dugg biir Kaolack, mu fekk leen fa dem buruxlu duggaale. Tey moom moo ne mooy génn tey ne day xataraayu ne gëmul ne parce que yow, mais attends, yow gars yi bu ñu la xamoon doo dugg. Gars yi bu ñu xamoon ne Benno Bokk Yaakaar nga jógee, barki Seydina Muhammad doo dugg. Lii moo tax may leen patriote yi, il faut que ngeen def attention bu baax a baax a baax, di bàyyi seen xel ne kulunaay dañuy infiltrer fépp, kulunaay fépp la ñuy infiltrer. Diomaye président dañ faa fees del, ci direction yi dañ faa fees del, administration bi ñu ngi fa fees del. Bu ñu génnee nag def seeni affaire, ñu tëb dal ci kaw son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dal ci kaw waa Pastef. Ñan génn? Ay soi-disant tiktokeur génn, ay soi-disant tiktokeur ñooy génn dal ci li nga xam ne moom mooy ñan, moom mooy Ousmane Sonko ak parti Pastef, ne à chaque fois dañoo seetaan, respecté wuñ militants yi, parce que ñoom ñi ngi jël waa Benno Bokk Yaakaar, ñi ngi dugg, dugg nañ bu yàgg, bokk nañ bu yàgg. Kii rek da koy firndeel, Maître Moussa Diop da koy firndeel, Tahirou Sarr da koy firndeel, te dina amaat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu génn ñoo xam dinañ wane seen bopp. Te man maa leen ko wax tey. Saa waay alkaati du bàyyi dóor, day yolomal rek.
160 en nos jours. Kon nag kooku war nañ koo jëloo njukkal, ndax président Macky Sall bu ñuy lim ci réalisation yi mu fi def, mën naa ne fii la ñuy yendu. Kaolack gii rek lim fi def, ma ne tax na ñu war a voter président Macky Sall au soir du 31 juillet. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Pour lu gàtt rek, pour lu gàtt, maa ngi jégalu ñëpp. Pour lu gàtt rek, maa ngi jégalu ñëpp. Lii laa leen doon bëgg a montrer. Dama leen bëggoon a won ne leen affaire yi pareegul te jeexagul, combat baa ngi doog a commencé. Kii moo génn barki démb ak démb, télé yi commencé koo invité. Chaque jour di ngeen ko gis ci plateau yi mu dem. Gannaaw suba bu ñëwee ñu jox ko jàpp yóbbu ko jàkkaarloo. Vendredi bii di ñëw bu demee jàkkaarloo bu mu leen bett. Vendredi bii di ñëw bu ko waa Sen TV invité bu mu leen bett. Vendredi bii di ñëw bu ko Aïssatou Diop Fall xëccee bu mu leen bett. Bu mu leen bett. Dañuy waxtaan, on parle en cadre politique. Gars yi, 72 heures yi ngeen doon def, bu leen ko bàyyi, parce que bu ngeen ko bàyyee rek mooy yàq ngeen combat bi. Parce que xam nga tax ngeen yàq combat bi? Parce que dafay am ñu am fitu génn di wax Ousmane Sonko lu ko neex te dara du leen ci fekk, ñuy yàq der di wax Ousmane Sonko, seen xol yi di bon, ngeen di rasu naan justice deful liggéeyam, deful liggéeyam, te yéen a bàyyi seen yéen a bàyyi seen fii li ngeen mënee woon. Parce que on est en politique, on est en politique, c'est du bonne guerre, c'est de la bonne guerre du moins, c'est de la bonne guerre. Ku ci nekk tey instant da nga war a taxaw jël li nga xam ne moom mooy sa patrimoine, nga gérer ko, téye ko. Genre nit ñi nekk ci Diomaye président génn di saaga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko c'est un manipulateur, mais ku la gën a doon manipulateur yow? Parce que li nga wax ni yëpp da ngaa manipuler, parce que tu étais ex Benno Bokk Yaakaar, te du ma la sax Benno Bokk Yaakaar, yaa ngi biir Benno Bokk Yaakaar ba tey, parce que yaa ne da nga organiser benn, def benn parti politique boo xam ne da ngay dem rejoindre lan l'opposition, mosoo jóge opposition. Merci beaucoup. Maa bëgg Sénégal sama réew, jërëjëf. Waaye li ma wax di ngeen ko dégg de. Dama ne ñii mosuñu jóge ci opposition bi, fa lañ mës a nekk, dañoo nekk biir parti au pouvoir pour am ci ay poste, amuñ ko, léegi dañuy taxaw kon ne lañ doon def rek. Yéen a ko wax, man duma ko wax. Moo tax ma ne patriote yi des na xeex bi, des na lu bari, des na lu baree bari bari loo xam ne dañ ko war a raxas bi nga fi nga xam ne moom moo nekk ci biir Diomaye président. 2029 suñu 2029 la, 2029 Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko dañ ko war a yóbbu fi nga xam ne bu joxul Diomaye, Pastef bu demul, Investir Diomaye mu nekk candidat wu li nga xam ne mooy parti Pastef. Ousmane Sonko la ñuy investir mu nekk li nga xam ne moom mooy candidat wu Pastef, dem ci la nga xam ne moom moo nekk présidence ba. Sinon ñu jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye doxalaat ko deuxième mandat, Ousmane Sonko géré waat suñu premier ministre, poste premier ministre bi ba 2035 wala deux mille lan 2034 wala ñu indi Ousmane Sonko investir ko. Te gëm naa ne man li ma jàpp sama xel, man sama xalaat bu gàtt la, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye du def deuxième mandat, Ousmane Sonko mooy def, moom mooy ñëw 2034, pas 2034, duñ fa yegg, parce que day fekk Ousmane Sonko commencé jëm mag. Te Ousmane Sonko fi nga ko waree jox président bi moom mooy 2029 lañ ko war a dénk palais bii, ne ko gérer, yaay le monsieur le président de la République. Te ñun ñoo ko mën a jox parce que coalition moo nekk ci président bi nii, ci présidence bi nii. Guys, le combat continue. Dañoo dese lu baree bari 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 loo xam dañ ko war a xeex. Nañu bàyyi suñu xataraayu beeg, rayante beeg, dóorante beeg, sànnante ay xeer bi, ay noo ñii dañoo nangam, ñii dañoo nangam. Déedéet, dafa am ñu ñu rax. Seetlu leen li nga xam ne mooy kii législative bi. Législative bi, Ousmane Sonko dane du ànd ak benn parti, dafay demee li nga xam ne mooy parti Pastef. Loolu moo tax mu jël majorité écrasante à l'Assemblée nationale, parce que dafa porter ses responsabilités, wane ne que carrément képp ku fi falu, Pastef moo la fal, jeunesse patriotique bi ñoo la fal. Déggu leen ma de, élection mairie yi nii, Pastef dafa war a jël mairie Sénégal yépp pour defar Sénégal, pour mën a taxawal gouvernement bi ci région yi, ci maire yi, ci département yi, ci ville yi, pour ñu mën a defar Sénégal. Nga xam ne dootu amati benn maire boo xam ne day bokk Benno Bokk Yaakaar di détourner, xam nga, objectif combat wu Pastef pour defar fépp. Ba dëkk boobu noonu dañuy jàpp ne gouvernement bi ñoo posé problème, comme waa Ndar des fois bu ñu jógee suñu ka suñu li nga xam ne moo nekk suñu panel yi, lan la ñuy def? Dimbali leen ci, parce que ñoom Ousmane Sonko dañoo dindi kii bi, marchand ambulant yi dañ leen di génnee ci marché bi, ñii nangam, ñii nangam. Du Ousmane Sonko, loolu du domaine compétence président de la République, loolu monsieur le maire moo fa nekk. Te monsieur le maire boobu noonu Mansour Faye la, moom moo nekk maire li nga xam ne moom moo nekk Saint-Louis. Monsieur Serigne Mboup moom moo nekk maire région ville de Kaolack. Kon moom moo war a góorgóorlu defal foofu, bañ a xool ne man gouvernement bi ànd naa ak moom wala ànduma ak moom rek damay def lu ma neex. Déedéet. Moo tax ma ne gars yi am na ay combat yu bari yu des ci kanam yoo xam ne genre yi dinañu génn Diomaye président xataraa yu jëm taxawee fële. Te goo leen ma de, xel laay waxee ak yéen, te dama leen di invité à ce que ngeen dem tappe ji ko moom mii Babacar Lo Ndiaye, ngeen dem xooli ay vidéo précédente, ngeen xool lan la doon tiré ci waa parti Pastef. Léegi ne vidéo bi firndeel na ko, vidéo bi dinaa leen ko tegalaat pour ñi ko déglu woon ñu dégg ko bu baax a baax. Te mu ne moom Diomaye président la bokk, te Moussa wax ne que carrément ne bokk ci. Déglu leen rek lan la wax fii, lu mu wax fii.
Asalaamaaleykum waa Kaolack, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci maanaam mobilisation bi ñu def tey pour monter le comité électoral. Ah, di aussi féliciter son excellence le président Macky Sall. Li mu def mooy jël madame Aminata Touré def ko tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Boo xool, président dafa delloo njukkal jigéen ñi. Huit listes yi nga xam ne ñooy jongante ci élection législative yi, je crois que benn liste rek moo ci jiital ab jigéen. Je crois que ne loolu war na tax jigéen ñëpp takku, takk seeni sër, votel la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne tey madame Aminata Touré mooy tête de liste bi. Tey nag ñu ñëwoon pour jàpp ci liggéey bi, di wax ne tey bu ñu fi ñëwee, c'est grâce au président de la République, son excellence le président Macky Sall. Te it pare nañ tey lépp li nga xam ne tey am nañ ko fii ci Kaolack, ñu waxtaan ak ñoom, jàppale leen ba tey au soir du 31 juillet, incha Allah rabbi, ah, la coalition Benno Bokk Yaakaar gagné les élections haut la main. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi.
Ki neen daa jàng. Voici ma main, elle a cinq doigts. Un voici un, un voici deux. Celui-ci est le petit bonhomme, le gros pouce xaw ma nan ak lan. Nee na oh la main. Barke alxuraan, ñun Sénégal ndekete Macky Sall médiocrité rek la ñu indil.
Di leen jox rendez-vous incha Allah bientôt que ne Babacar Lo Ndiaye Dina wàcc ci terrain bi, mouiller le maillot comme tout le monde, jàppale aussi liste bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne ñoo ngi engagé wu jàppale maanaam investi yi nga xam ne moom la président def fii ci Kaolack.
Investiture yi mu def.
Rawatina ki nga xam ne mooy tête de liste.
Investiture yi mu def kay, da nga naan investiture, mais investi yi mu def investiture wala du noonu ci Yàlla. Yàlla defal jàmm rek.
Muy Pape Demba Bitèye ak ñeneen ñëpp.
Pape Demba Bitèye, Pape Demba Bitèye moom moo nekkoon, je pense, directeur général bu Sénélec. Moom moo teewaloon Macky Sall Kaolack. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yàq ngeen ko, xanaa xamu leen booy yi ngeen ko sekkal ñun.
Actuellement au Sénégal mooy il y a un clan, ou même clan, c'est vaste, il y a une famille où le frère gère notre pétrole, où le beau-frère mu ngi ci scandalu suñu ndox muy Suez bi, où le petit frère de ce beau-frère là qui est bi nga xamante ni tey moom it ñu ngi koy dégg ci scandalu foncier à la Patte d'Oie fii ci Ouest Foire bi. Boo demee ci wetu jàkka ji, dañ lay woon kër goo xam ni R+7 la xaw ma R+10. Un gars boo xam ni en 2012 amul woon sax liggéey parce que goro président de la République la. Tey foo romb dans Dakar, ñu ni la moom mille ay milliers de mètres carrés, ñu ni la moo tabax immeuble bi. Tey CREI yi ñooñu la waroon a jublu ci. C'est ce qui se passe présentement au Sénégal. Une famille s'accapare des ressources du pays et le peuple abdique. Baril bi wàcc na fi ci taux yoo xamante ni moment yi nga xam ni baril bi day wàcc ba toll à un certain niveau, moom ngay sóore bu mu fekkee nekk nañ ci tendance haussière bi. Donc gestion bi, yàq bi, gabegie bi yi nga xamante ni gis nañ ko mu bari ci état bi, mu am ay tey par exemple ay yu mel ne au conseil collectivité territoriale ak yeneen ak yeneen yoo xam ni jàpp nañ ni la suppression de ces choses là nga xam ne ay poste politique la, gabegie la, yàq la ak suñu ressources yi ñuy yàq, li ñu war a am ci pétrole bi, li ma la wax léegi, scandale yi am ci foncier bi, scandale bi am ci ndox mi nga xam ni fameem goroom ñooñu ñoo ko gérer directement. Bu fekkoon am na une bonne gestion des ressources de ce pays, du ñu toll tey fu ñuy yokkee loo xamante ni famille yi ak ni nga xamante ni mooy père de famille yi Sénégal dañu koy dund ci li nga xam ni mooy seen quotidien.
Gars yi, kii mooy Kakatar Gadiaga. Tey la vendredi nag, tey la vendredi, maa ngi def vidéo bi nii 17h32 tey ci vendredi bi. Bu ngoonee, li tax mu indi ko, bu ngoonee tey la vendredi, jàkkaarloo bu fa défendre Mansour Faye, bu mu leen bett. Dégg ngeen li mu yekk fii Mansour Faye, yekk ko fi am kii rakk beneen rakku Macky Sall bi, yekk ko fi Marème Faye Sall, yekk ko fi Macky Sall. Surtout Mansour Faye moo ma ci gën a ñor. Dégg ngeen li mu yekk Mansour Faye fii. Mais nag tey bu ko défendre TFM, bu mu leen bett. Kii mooy BFM Gadiaga, kii mooy Kakatar Gadiaga. Bu ko neexee weex, bu ko neexee ñuul. Waaw, li tax ma indi wax ji rek, tey la vendredi te yaakaar naa ni moom ngoon dina défendre Mansour Faye. Léegi nag moo tax ma indi lii ba xam moom bu ngoonee nan lay défendre Mansour Faye. Bettuma ci moom nag, xam naa dina ko défendre. Waaw, waaye moom moo fi wax Mansour Faye lii ba ni Mansour Faye daa war na dem CREI. Tey nag ñu jàpp Mansour Faye ci détournement, di ko àtte ci yoon. Mais bu demee dina ko jéem a layal, dina ko jéem a défendre. Waaye nag waxi démbam moo ko dab, lii moo ko fi waxoon. Kon bu ngoonee lu mu wax rek, nañ leen jël waxi démbam ji, indi waxi tayam, comparé ko ba xam.
Gars yi, barka nday mbay, lii ba leen rawee moom, lii la ñëwaat après Tabaski incha Allah laa doon. Ma ni gars yi, aimé lii, commentaire te la partage. Lii ba leen rawee moom, gëm naa ne après Tabaski leen maa amaat. Gars yi, déglu leen lii. Que la mën politique, Ousmane Sonko moo la sa baay. Déggoo ma de, que la mën rek politique, Ousmane Sonko fii si réewam Sénégal moo la sa baay. Maa ko wax sa bëgg bëgg bëgg. Barka nday mbay, kala jàng mën politique ba egsi si aw ba yoboo mu lem ay dëbësam daal di see toog ndànk te nangoo jox nopp nag. Baakaa jox nopp la egg fi wu jëm de, mais joxulaa kap noppa. Ay waay, ay waay, dinaa raama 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 raam ba say tëstër koor. Barka Rasulullah. Waaye yow Sonko, yow lan moo tax u mën bés Sonko la tax fa fël rek nga ne feneen fa sa des a xaar te lii la ñu gisagum de.
La si des ñi yaa ñu mën doo ña moroom si tus barka Rasulullah ndax ña raw ba yàgga li ñu rawee moo softa sax nag lii laa leen wax barka Rasulullah hey sa bëgg bëgg bëgg.